Fu ko borom bi subhaanahu wa taala tuddee ñaareel, dafay wane ñàkk solo gi nga xam ne nii ñàkk na ko solo ak ñàkk gi nga xam ne ñàkk na ko njëriñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi subhaanahu wa taala am na ñu mu koy bàyyiloo, naan ko bàyyil ñi nga xam ne dañoo melokaanoo melokaanu yi. Ba mu koy wax, bokk na ci lañ melokaanoon mooy ak fo ak caaxaan. Ñi nga xam dañoo melokaanoo melokaanu fo ak melokaanu caaxaan. Loola lañ say déggee mooy bu bon gi fo bon ak caaxaan gi ca li nga xam ne nii caaxaan bon na ko. Wa zari alladina taxasu diinuhum laiban wa laxwaa. Bàyyil gaa yi nga xam ne mushrikoon yi nga xam ne ni dañoo jàppee diine ji caaxaan ak i fo. Am ci foo xam ne bi muy ñàkkal solo àddina, di wax àddina ni mu ñàkkee solo ak ñàkk gi mu ñàkk njëriñ, dafa ne leen xam leen ne àddina bii ak ñàkk njëriñam lépp caaxaan la ak i fo, ak i neen, ak i puugaraantewu, ak i tartarlu. I'lamu anna al ayatu dunya laibun wa lahwun. Gis nga ñaar yooyu li andi, muy fo mi nga xam ne nii sama borom ba taxul mu bind ñu te ba noppi du ñu ko wëttandikuloo. Bi muy xam ne ñàkk solo àddina, daf na loolu melokaanoo lu àddina melokaanoo, laiban wa lahwa wa siinatu, muy taar taarlu. Nga xam ne nii buñ ne laib mooy fa moo xam ne organisé wu ko baaxut, waaye organisé wuñu ko. Nga xam ne bu koy nit di def sax da lay wóor na leen ne kii bu àndoon xelam dëgg maanaam du ko def. Nga xam ne boo demee ba weesu ko, doo gëm ne yow da nga doon def lu mel nii. Laxu nag mooy fa muñ organisé. Fa mi baaxul, waaye dañ ko organisé. Magam jëmm mën a taxaw di ko def. Waaye képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo sa xel wala nga am dara kersa wala diine, di nga ko jomb. Mooy fo yi ñu xam rek, nga xam ne fi ne banalisé nañ ko ba ñu jàpp ne sax maanaam lu dagal na ngir bëri gi. Te Alxuraan waxoon na ne lu bon bu xasee bon, bu ñëpp àndoon di ko def taxul mu baax. Lu baax it bu ko ñëpp wonoon ginnaaw taxul mu bon. Laa yastawi xabiisu tayibu walaw ahjabakal kasratul xabiisi. Lu bon du not mukk ak mbaax, donte lu bon moo gën a bari. Léegi fi ne yi ngay gis nii yëpp, lu ma des na joxe misaal lu mel ni musique ak ya ci aju, yéen ko lënkaleel yëpp, gis nga nu mu organisé ay mag ak jëm ak ay magi jëmm ñoo ànd di ko def. Dañ ko organisé rek, mais taxul mu baax, laxwu la. Lu mel ni làmb, gis nga niñ ko organisé, la ca mën a génne. Léeg-léeg nga dégg sax nit ne xaalis ba cay génne ya ci aju. Ñaata la lislaam loo xam ne dañ ko araamal loo ne xaalis bu baree baree ci mën a génne te taxul mu dagan. Kon xaalis di ci génnee wala ñu jàpp ne maanaam fi ne lu mën a may nit ñi xëy la, boo ko setantalee ba si biir sa naxaate gu bëree bëri la. Ndax ñi ci bu doon 100 la, ñi ciy tedd matuñ cinq personnes.
Dëgg la, ci lu wér.
Nga xam ne kon ci ñi la ñuy dund, muy fo xeeti fo yooyu yëpp. Nga xam ne suñu borom lu mu indi rek na jàpp leen ci lii. Loolu boo ko xoolee intérêt ba, ñëpp mën nañ caa bokk yëpp, waaye lu mu ne bàyyi leen ko rek, lor ja mën naa gën a bari.
Ci lu wér, ci lu wér. Jërëjëf sëñ Mohamed Dia, ñu ngi lay sant bu baax a baax nga ubbiwaat buntu bu am solo, buntu bu mat a ubbi it, ndax surtout ci jamono ji nga xam ne si ci la ñu toll, yi këf nit ñi bari nañ ak yi leen di fëkk. Te toujours ñu wax ko fii ne xeeti jàmm Yàlla yi dafa bari, dafa bari lool, ba pare jàppandi lool. Kenn ku nekk mën na koy def ci foo mën di nekk ak ci jotaay boo mën di nekk ak ci waxtu woo mën di toll, mën ngay def ay xeeti jaam Yàlla. Waaye dafay am liggéeyu seytaan boo xam ne la mu waxante woon ak suñu borom keroog, jàngat nañ ko fii, daf ko ne danaa fexe ba ñu bari ci ñoom duñ la sant. Sant gi nag day dellusiwaat ci cër yi nga xam ne moom la la suñu borom jox, nga di ko jëfandikoo, jëfandikoon woo xam ne si lew lay doon, jëfandikoon woo xam ne si wu neex suñu borom lay doon. Su boobaa yaa ngi koy sant, te seytaan loolu lay bañ. Moo tax muy bëgg toujours. Dañoo am benn économie boo xam ne imaam daf koy faral di wax fii, imaam Ahmed Touré nee na mooy temps. Temps boobu nee na ci la ñu war a commercer, waaye temps boobu seytaan day fexe ñun ba yàqal ñu ko. Mooy sunu capital nga xam ne ci la ñu war a départ, amee départ pour mën a liggéey, liggéey loo xam ne si ëllëg bu ñu demee fële mën ko faa fekk. Waaye day fexe ba suñu temps boobu mu yàqalal ñu ko. Ni mu ñu koy yàqale mooy daf ñu ciy dugalal yu ci bokkut, yu baree baree bare bare yoo xam ne si bokkut ci. Tudd nga fi léegi lu mel ne ay musique, lu mel ni football. Benn concert rek boo ko jëloon daanaka dina mat 2 heures de temps wala 3 heures de temps. Loolu nga génnee ko ci dunduk nit ki. Nga gis ñoo xam ne si dañuy dem ci ay comédie, nga am ñoo xam ne dañuy reetaan loo, ñu di da ngay dagg ticket ah dugg, ñu di la reetaan loo. Waaw, da nga mën nga faa toog 3 heures de temps. Waaw, ku wàcc keneen yéeg, ku wàcc keneen yéeg, ba mu jëm jeex. Gis ñoo xam ne si ci garam place yi la ñuy dem, buñ xëyee fa lañ koy kal, mën nañ faa toog 9 heures ci suba ba 13 heures. Buñ demee añi 15 heures ñu dellu siwaat, mën nañ faa toog ba 19 heures. Diggante boobu yëpp duñ fa def wala ñu fay wax lu neex Yàlla wala lu ko lu mu bëgg. Gis ñoo xam ne si sax ci seen kër la ñuy toog, demuñu fenn, waaye ñu ngi ca jeu vidéo yi. Jeu vidéo ñu bari xam nañ ko, da ngay yor rek ne manipuler, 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 bu ñu lay woo sax doo ko dégg, yaa ngi ci. Gis ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci football bi, am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci làmb ji. Làmb tey buñ ko tëggoon, da ngay gis ne diggante midi daanaka stade bi dana tàmbali ñu ubbi ko.
Commencé di fees di fees, nit ñi di dugg si di dugg si ba 19 heures ba 20 heures. Am ñoo xam ne bu ñu ñibbi seen kër 22 heures wala 23 heures dina jot. Kon da ngay gis ne ni ñu Iblis di yàqaloo suñu temps bëri na lool, yi muy jëfandikoo ngir yàqal suñu temps bëri na lool. Loolu yëpp nag li mu ci jublu rek mooy fexe ba temps bi ñun niñ ko waroon rentabiliser def ci lu baax duñ ko ci ma def, su ko defee moom mu mën a am lu mu bëgg. Suñu Basiiru mu indi kon laay ju am solo: wa maa xalaqnaa samaa wal arda wa maa baynahuma baatilan dalika dannu lazina kafaru faylun lillazina kafaru minan naar. Kon dellusiwaat ci li tax mu bind asamaan ak suuf, jël doomu aadama wàccee ci diggante bi, jël mboolem li nga xam ne mooy xéewal yi wàcceel ko doomu aadama, ne ko nag dama la koo jox muy loo xam ne loo war a jëfandikoo la, waaye da nga koy delloo siwaat ci man, maanaam mooy sant te bañ koo foowe. Doomu aadama moo jël nag moom temps boobu ak liñ xéewal yi ñu ko jox yëpp, moom tàmbali nag di ko foowe, leen lu ne mu créé, leen lu ne mu créé ci ndigalu seytaane, ba loolu tey mujj jural ko loo xam ne si yàq temps gu méttee méttee méttee.